Jërë ngeen jëf, mbokku internet ak téléspectateur yu Live Sénégal TV yi ñuy bàyyi xel, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu si waay mën a nekk, am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne. Nu ko raw lañu amee cofeel, pas-pas ak yéen ngir dégtal leen lépp leen soxal. Waxtu ba jot na, yeneen ci seen émission bu mag bile di Les Échos du moment, ñu koy amal saay suñu actualité dabee. Tey nag ñu am mbégte bu amut àpp ngir dalal fi koo xamante ne d'abord dañ koy wax bàyyi la ci ñun d'abord, mu doon koo xamante ne taxawaay bu am soxla fii ni ci réew mi, rawatina nag souvent bu actualité sampo dañuy bëgg maanaam mu jox ñu xalaatam ci li nga xamante ne moo jëm ci li mu gisee maanaam doxalinu réew mi. Ñu gën ko xam ci Daour Ndoye, mu nekk ndey ji réew fii ñu ci Wakaam. Papa, gannaaw bu ñu leen nuyoo di la jox sa wàccuwaay, ana lan ngay nuyoo mbokku téléspectateur ak internaute yu Live Sénégal TV yi lay bàyyi xel? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Cheikh, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq si gëj a waxtaan be gëj a gise bi. Di ñaan Yàlla nag, bon, bu wax ji jubul, Yàlla na déggin bi jub. Di wax ne rek dañuy participer wa joxe si suñu idée si analyse actualité nga wax. Donc domaine bu ma passionné la te dinaa sawar trop si waxtaan si ak yow. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Ok, mu daal di am solo, moom la ñuy siqal waxtaan bi à travers li nga xam ne moo jëm ci wàllum actualité politique. Dans ce cas, li ñu bëggoon xam, naka nga gisee li nga xamante ne moom la nguur gu bees bi di le régime ou le tandem Diomaye Sonko, nga xamante ne dañ proposer un plan de redressement. Ñenn ci borom xam-xam ne jàpp ne dëppawuñu ak lu ñu doon xaar ak ñoom. Est-ce que vous partagez le même avis?
Waaw, bon, je ne partage pas le même avis. Bon, d'accord naa ne dëppoowul ak ñoom li ñu doon xaar, parce que la ñu doon xaar mooy ñëw rek, après lépp doon comme de l'or, affaire bi développé, dëkk bi développé, affaire yooyu. Mais ñoom bi ñuy jël nguur gi aussi, xamuñu woon lan lañ fi fekk, comprendre. Donc bi ñu jëlee nguur gi ba pare, ba dem ba xool, gis ne aussi lii ñu bëgg mënuñu ko am immédiatement, gis ne de plus en plus mu ngi jafe ci nit ñi, ils ont proposé un plan de redressement. Waaw, donc wax nañu lii leen yóbbee plan de redressement bu lan moo tax ñu dem ba war a def plan de redressement. C'est pas la première fois. Amoon na fi plan de restructuration, de réajustement structurel. Amoon na fi ay yeneen plan bu ñu tudde woon plan saako saaxalum, moo gënoon metti mille fois. Donc ñoom bu ñu gisee ne plan de redressement la, politique noonu la. Dañoo gis ne il faut que ñu am nu ñu def pour mën a def ñoom li ñu digge ak réew mi. Donc on est obligé ñu nangul leen ko. Waaw.
Ok, mu doon loo xamante ne plan bi, le premier ministre dafa daal di annoncé ne 6500, 5600 milliards.
Waaw.
5600 milliards bëgg nañ ko jël ci gafaka ñi nga xamante ne ñooy dund ci biir réew mi. À travers des fiscs lañ koy basé wu. Loolu, est-ce que du indi coup de marteau entre l'État ak ñi nga xamante ne ci as tuut lu ñuy maanaam liggéey, ñu bëgg ci comp loolu, est-ce que?
Ah waaw, bon, boo xoolee ñii ñu ciblé, de c'est pas du ne as du ñi am as tuut. Boo xoolee ñii ñu ciblé, parce que ba la les chantiers navals, autoroute yi, autoroute à péage yooyu, ba si jeu de chance yooyu la ñu ciblé. Donc du ñi nga xam ne dañuy am as tuut, mais montant yi am na solo. Bu ñu fàtte ne ñoom nag c'est des fiscalistes. Ba état soxlaa xaalis, d'habitude ñoom la ñuy wax ne leen fexe leen état bi, nguur gi am xaalis. Donc ñoom bu ñu demee ba daal di ciblé ay points, am na côté yoo xamante ne dafa wax ne nu mu tuddati, c'est à court terme.
À court terme surtout.
Am na yoo xam ne daf ne à long terme. Donc ñun li ñu intéressé moom mooy ëllëgee retombées yi, fan la ñuy finalité plan boobu lan la. Xam nga, parce que boo dama lay fàttali rek, plan Sakho-Loum boobu, bi moom bi ñu ko imposé population yi fii Sénégal, metti woon na ci Sénégalais yi. Mais instant bi plan yi di am retombée, plan boobu bi muy dem ba ñor ba war a commencer di am retombée, si la alternance am, Ablaye Wade ñëw. Moom loo gënoon a facilité début mandat Ablaye Wade. Donc Souvent nag plan de redressement yi, ku ko def, du gën si yow. Man na metti si population yi, mais boo góorgóorluwul trop, doo si yow, doo si am avantage quoi. Waaw, donc ñoom ñooñu, dañ leen di ñaanal ñu réussir ko, parce que bu ñu ko réussir na da si.
Ok, il faut nga am ci benn fermeté boo xamante ne daal yow, wala rigueur boo xam ne état dina ko jël, mu daal di am solo. Léegi tey plan bi, yaa ngi wax ne plan Loum Sakho amoon na fi des années, bi mu demee bay ñor, nguur gi renversé wu. Mais yaa nga évoqué le mot fermeté wala rigueur bi ñu war a am. Léegi dans ce cas dañ gis ne guerre Ukraine bi mu ñëwee, ci bi mu ganesee àdduna, ñu teg ci Covid 19, teg ci événement 2021 yi, bokk na ci li nga xamante ne moo nasaxal nguuru Macky Sall. Est-ce que li ni mel doo ko méngaleex plan bi nga xamante ne dañoo war a jël koppar ci gafaka askan bi Sénégalais laa léppam, mais li muy dugal ci poosam du la ko bàyyi? Est-ce que loolu du doon les mêmes conséquences face à ce régime?
Waaw, léegi nag xam nga li am moom mooy sénégalais dafa war a moytu facilité. Xam nga am réew de àdduna bi yëpp, foo dem si àdduna, man j'ai fait beaucoup de pays dans le monde, mais très souvent même les pays développés dañu am ay plan de redressement. Waaw, même bu ñu waxu, bu ñu ko tuddewul plan de redressement aussi, à un certain moment de l'année wala à un certain moment de leur mandat, dinañ gis ne fii mu ne ni il faut que ñu am redressement bu ñu def. Donc ces plans de redressement là du loo xam ne rek dafa war a yomb quoi. Aussi du loo xam ne da nga ko jël teg ko ci kaw nit ñi pour ñu souffrir. Nit ñi ñoo war a am la culture de la discipline et du patriotisme. Waxuma ko pour soutenir leur gouvernement actuel, mais dans un cadre général da ngay gis ne sénégalais yi dañu bari lu ñuy jàmbat, dañu bari, ils se plaignent trop, alors que bu tawul sax day feeñ ci baykat bi. Est-ce que comprend? Donc bu situation ñëwee, ñun dañu war a jàng di adapté wu ci situation boobu. Plan de redressement ñii bu ñu ko jëlee teg ko, plan de redressement boobu noonu, c'est des sénégalais ñoo ko war a adopté très rapidement, ànd si ak ñoom, jàppale leen pour ñu teel a génn si plan de redressement boobu noonu. Comprendre? Donc ñoom dañu ñëw proposer. Ñun bu ñu ko accepté, warul doon rek verbal. Dañu war a mel ni le concept mouride. Xam nga le concept mouride, on le cite très souvent dans le cadre panafricain. Très souvent da ngay gis ay nit yoo xam ne du ñu ay sénégalais, mais dañ lay wax ne la nous on nous a expliqué comment fonctionnent les mourides. Mais boo xoolee mourides yi, li ñuy def du dara lu dul discipline rek moo ko lal. Sëriñ moom mooy wax ne nañu def li, ñëpp daal di bàyyi lépp lu ñu xalaatoon ak lépp lu ñu waxoon, topp lii sëriñ bi wax. Donc ñoom bu ñu songee tool mu sotti, bu ñu songee jumaa mu sotti, bu ñu songee industrie ba si seen biir jàppalante pour ku nekk am doole sax, dafay sotti. Et un pays doit fonctionner comme ça. Pays européens yi ngay gis nii aussi, lii tax ñu développé, def discipline moo leen développé. Dañuy toog, gouvernement bi décider, fixé, kenn du ko mën changer. N'empêche, malgré que parti politique yi ñu ngi wax dans un cadre politique aussi, encore une fois dinañu waxtaan, di joxe seeni opinion, di opposé wu même, mais du tere li nga xam ne moom mooy jëmale réew mi kanam, ñoom ñu ngi siy contribuer. S'il faut payer des impôts, ils payent des impôts. S'il faut planter des arbres, ils plantent eux-mêmes des arbres. S'il faut participer, préserver le patrimoine aussi, ils le préservent. Mais bokkul ak fii da ngay gis très souvent nit ñi di yàq sax loo xam ne ñëpp a ko bokk. Est-ce que comprend? Donc loolu moom mooy affaire bi daal. Man, pour man, le plan de redressement, c'est pas un plan politique. C'est plutôt un plan social qui impacte tout le monde. Et ñun ñëpp ñu war ko jël nag, ànd si ak ñoom, jàppale leen.
Ok, dañoo gis yenn ci ay médias yoo xamante ne comme Walf Quotidien, bu ñu gisoon des fois dañoo jàpp ne appartenance du régime la ñuy def à tout moment, mais tey ci seen xëccu njëkk dañoo bind ne maanaam benn une recette salée lañ ko dippee, maanaam maanaam toggin wala plat boo xamante ne plat bu weex lay doon ci askan bi. Léegi loolu bu ñu ko boolee, bëggee boole discours Ousmane Sonko yoo xamante ne mu ngi dagg suñuy fiscalité, te bu génnee ñëpp am lu leen naqari des fois ci seen i discours, parce que sénégalais noonu lañ ko jàppee. Maanaam day wax peut-être dëggal, patriote yi nee nañ dëggal li muy wax. Mais ñenn ñi dañuy jàpp ne saa yi su génnee wax rek am ñu am lu leen métti.
Métit boobu, boo ko bëggee booleex di jël dara ci askan wi, est-ce que loolu dina yomb pour maanaam régime bi daal di koy surmonter?
Waaw, mais xam nga, déjà ma rectifier la, xaw nga, patriote du partisan ou parti. Patriote, c'est quelqu'un qui aime son pays, quelqu'un qui défend son pays. Comprendre? Qui défend sa patrie. Walfadjri, ay journaliste ñoo fa ne. Journaliste du am appartenance. Ni mu mën a faree yow tey, noonu la la mën a waxee leneen loo xam ne bokkul ak yow li nga. Est-ce que comprendre? Loolu moom mooy journaliste, loolu moom mooy rôle am. Day xool, def analyse. Kii wax li, ñoom ñu wax leneen. Bu ëllëgee li ñu waxoon, ñu gis ne leneen la ñu gis, ñu wax leneen. Est-ce que comprendre? Donc pour man, ñoom suñuy référence lañ. D'accord, da ñoom ñoo ñuy informer, ñoom ñooy influencer aussi nos décisions. Mais ils ne doivent pas peser aussi sur nos consciences. Journalistes yi, très souvent da ngay gis dañuy participer même activement dans la politique, te loolu waru leen. Mais li nga xam ne moom moo am solo mooy ñii nga xam ne ñoo indi le plan de redressement. Pour une fois, depuis ñu falo, essayé nañ lii, essayé nañ loole, mais à un moment de leur parcours, indi nañu un plan. Ñu ne voilà, depuis bi ñu toogee ba léegi, li ñu gis yépp, vraiment fii lii moom moo ñu si man génne. Comme bëgguñu dëkk si lépp, bëgguñu dem di jëggaani feneen. Bëgg nañu dem ak suñu patrimoine bopp ak suñu doole bopp. Pour ñu mën si yegg, lii la ñu war a jëkk a def pour régler dette yi fi ne, pour régler blocage yi fi ne, pour régler yenn détails yi quoi. Il a parlé de beaucoup de choses, te vraiment bari na yoo xam ne am na solo.
Mais gisoo fi ay rectification loo xamante ne da nga gëm ne ci sa analyse personnelle que ne foofu ça ne va pas ou y a des quoi?
Waaw. Non, man li ma la mën a wax daal si suma analyse bopp. Bon, mënuma wax ne d'accord naa si li mu wax yépp, ba d'accord naa si lu bëri, parce que li ma d'accord rek laa jàpp sax d'ailleurs.
Li nga d'accordul jàppoo ko.
Li ma d'accordul jàppuma ko honnêtement, parce que ni ma doon dégloo plan bi, angle ba ma ko doon dégloo peut-être moom moo tax. Comprendre? Parce que la ma gëm moom mooy Sénégal dafa war a développer. Sénégal tollootul si c'est que c'est-à-dire mais nag rek. Nit ñi si yooyu rek lañ nekk. Dañu toll si poser ay actes. Toll si liggéey ba dëkk bu ñu naan la am na pétrole, am na or, am na fer, am na lii, am na lële. Mais dëkk boobu dafa war a commencer développer. On n'a plus de temps à perdre. Comprendre nga? Léegi nag ñoom bu ñu ñëwee, proposer ay yu bëri, ba restructuration, ay affaires yu bëri, ba ci affaire visa. Fépp fu ñu war a mën jële xaalis te ñu négliger ko woon, ñoom ñu ne fii dañ fa war a jële xaalis parce que yeneen dëkk dañ fay jële xaalis. Benn bu si ne mu wax montant bañ fa mën a am. Ah, loolu je l'encourage. Lenn laa gis ne Sénégal moom soxla na ko te dañ ko négliger trop. Mooy identité fiscale u chaque citoyen. Ku juddu da nga waroon a am carte, numéro d'identité fiscale. Nii nga amee ni numéro d'état civil. Da nga war a am numéro d'identification fiscale, am numéro compte bancaire. Xaw ma fexe ba ñëpp am compte, que toutes les transactions de plus de 50 000 francs di jaaree ci compte bancaire. En ce moment là di nga am maîtrise u dëkk bi, di nga am maîtrise économique, parce que kenn naxu kenn, tu n'es pas sans savoir que Sénégal am na ñuy yor 800 millions ci seen biir kër en liquide, alors que l'économie est en train de flancher. Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi commerce, de grands commerçants, mais seen xaalis tout est si jaar ci banque yi. Comprend? Léegi nag am na ñoo xam ne aussi dañu war a fay impôt, mais kenn mënul xam ñaata la ñuy am ñoom ci année, te impôt moo yor réew.
Mais trop d'impôt tue l'impôt tamit, tubaab bee ko wax.
Waaye dañuy wax rek.
Ah bon.
Dañuy wax rek. Impôt, xam nga, impôt da nga koy justifier. Boo ko mënee justifier lan moo tax ñu imposer la. Pourcentage bi, tant de pour cent mooy sa TVA. Wala tant pour cent mooy sa impôt sur le revenu, tant de pour cent nii ak na. Donc ça ne tue pas l'économie. L'essentiel mooy na état bi am possibilité di retourner excédent. Parce que Sénégal loolu lañ dul def lu bëri. Nit mën na fay impôt bu bëri. Mais pour ñu fay ko, c'est la croix et la bannière pour rembourser.
Ok, ci kii de redressement boobu di un plan de redressement économique, voire moom sociétal. Dans ce cas daa am ñu jàpp ne ñoom li ñu soxla woon pour gëmloo Sénégalais yi mooy que ne suñu diggante xuloo biñ ci wax amut. Am na ñu ko analyser loolu.
Waaw.
Est-ce que vous voyez, vous êtes d'avis de ce que dit cela? Ah, nan nga gisee Sonko mooy Diomaye, concept boobu ni mu commencé di am ay diversité, noo ko gisee?
Bon, pour après ma ñëw si division yooyu ñuy wax. Mais il faut que ñu xam ne politique, parti politique du état. Déedéet, parti politique dafa gagné élection, gagné élection, ñu jox la état. État bi nag, c'est quelque chose boo xam ne fii nga ko fekk, booy dem fi nga koy bàyyi, booy ñëw fi nga koy fekk. Léegi dama lay jox ay chiffres. Population Sénégal ñaata la? 18 millions 500.
Waaw.
Ah, ñaata nit ñoo voté? 4 millions 500. Ñaata nit ñoo voté Pastef? 2 millions 500.
2 millions, oui.
2 millions 500 ñoo voté Pastef.
Waaw.
Comprendre? Waaw, mais 2 millions 500, dindi ko si 18 millions de personnes. Léegi ñoonu ñeneen ñoo leen nag du ñu ay Sénégalais. Est-ce que comprendre?
Ok.
Bu ñu nangu ñu ñuy limiter si ay affaire u parti bi wala way li mu waxoon, lii lañ defoon la leen la, loolu passé na. Campagne électorale ngay wax. Campagne électorale bu passé, réalité moo lay rattrapé. Léegi nag réalité boobu la rattrapé kii la voté loon, rattrapé kii voté contre yow. Am leen courage u toog nag ne léegi nag comme def nañu lii ba pare, nañu développer dëkk bi, on y va ensemble. Il faut ñu am courage u xaar prochaine élection, mais balaa prochaine élection il faut ñu liggéey dëkk bi, ñëppay liggéey. Mais bu ñu ñëw rek tënk suñu bopp si way moo waxoon lii, oui moo waxoon la lii, wala non kii dañ ko war a dàq parce que fële bokk régime. Est-ce que loolu duñu fi jógee? On est 18 millions 500 sénégalais. 18 millions 500 yooyu nag am na façon cadre bu ne mu ngi ci biir, façon intellectuel bu ne mu ngi ci biir, façon ouvrier bu ne mu ngi ci biir. Te ñooñu ñëpp ils aspirent à développer le Sénégal. Yaa may dégg? Donc nañu war a dépasser niveau boobu. Élection bu xasee passé, parti bi moo demoon élection, gagné na wala gañewul, élection passé na. Léegi bon, Assemblée nationale, parti yi fa ëpp gën a représentatif ñëw nañu daje assemblée. Am na parti yoo xam ne ñoo fi doon defi coalition, te commune d'arrondissement sax mënuñ fa am conseil. Ñooñu ñëpp ay politiciens lañ. Léegi nag boo leen dajalee, politiciens yooyu yëpp matuñu 2 millions. Mais bu ñu sàgganee, ñun dañuy tënk ci débat politique, tous les jours ñu ngi wax waxu politique. Alors que actuellement war nañu dépasser phase boobu. Politiciens yi nañ leen bàyyi politique, mais nag ñii ñi kenn ku ci ne ci domaine ba nga ne, nga gën ko accentuer, gën ko fesal pour réew mi avancer.
Maanaam su ma la déggee, maanaam nañuy ràññee maanaam lii état ak lii parti.
Nañu ràññee li état, li parti.
Mais est-ce que le premier ministre Ousmane Sonko gisoo ne il voit le contraire buy wax ne administration Trump comme am na administration Sonko Diomaye wala Pastef daa war a am?
Waaw, xam nga lu tax? Moom mooy président parti Pastef, Ousmane Sonko mooy président. Ousmane Sonko mooy premier ministre bi. Donc premier ministre parti bi gagné jël ko fal leen, fal seen président. Président bu fal ko premier ministre, lui il doit, disons, il doit exécuter les politiques du parti. Comprendre nga? Idée yi nga xam ne parti bi ñoom moom la ñu amoon, moom moo ko war a mettre en œuvre, moom moo ko war a exécuter. Loolu moom moo tax mu naan l'administration Trump, l'administration kii, l'administration Sonko, y a pas de mal. Mais ñun li ñu ñor mooy nañu nangu ne ñoom ñoo dem élection, ñoom ñoo gagné. Léegi nag kenn kuy opposé, même c'est valable pour ñoom, ils n'ont qu'à massifier leur parti, ils n'ont pas créer des structures, ils n'ont qu'à faire des campagnes, Ils n'ont qu'à faire des confrontations même à l'interne pour déceler les leaders. Mais nag waruñu Sénégalais yëpp nekk ay politiciens 365 jours par an.
Ok, te et puis sax Warut a mën a ne ah.
Loolu mënul nekk. Waaw, léegi nag divergence boobu ngay wax aussi, moom mooy li ma lay wax rek encore. Y a le parti, y a l'État. Ñoom ñaar ñaari personnalité yu bokkul lañ, bokkuñu caractère, bokkuñu personnalité, mais ñoom ñaar ñëpp dañu jóge ci benn parti, dañu bokk benn cheminement politique. Mais ba ñu voté ba pare, dafa am ku ñu fal président de la République, chef de l'État, gardien de la Constitution.
Léegi nag kooku nag ñi mu chefé, c'est pas des hommes politiques. Kooku dafa chefé ñëpp, mais en même temps chefé armée, police ak gendarmerie, ñoo ñëpp. Kooku état la géré. Donc 18 millions 500 sénégalais yo ma la doon wax sànq. Kooku moom mooy seen chef. Bokkul ak 2 millions 500 yi nga xam ne ñoom ñoo voté loon parti bi. Léegi nag harmonie am entre ñoom dafay baax ci sénégalais yëpp. Daf ñuy arrangé, day arrangé, daf leen di arrangé ñoom, day arrangé sénégalais yëpp. Mais comme on dit rek, ñaari kuy ci mbaar bakkante rek.
Mais est-ce que ñaari kuy la d'une part, parce que bu fekkee ne Ousmane Sonko ñëpp dañ ko jox bopp. Moo tabb kële président. Kon kay dañuy naan Sonko mooy kuy gi rek, Diomaye beneen kii la ci.
Loolu taxawul. Loolu taxawul. Xool nga, président Sénégal dafa doon affaire bu doy waar, affaire bu complexe.
Dëgg la.
Xam nga li ma la élection ngay dem, Macky Sall bi muy gagné, kan moo mënoon a prévoir ne Macky dina ne président?
Ce n'était pas prévisible, hein, du tout.
Waaw, de même Ablaye Wade bi muy ne président, ñëpp xamoon nañ ne Ablaye Wade mooy gagné au suffrage, mais au finish dañ koy sàcc. Il ne sera pas élu. Comprendre? Donc Yàlla moom mooy fal. Yàlla moom mooy fal. Ñoom ñaar bokk nañ parti, milité nañ ensemble, falu nañ. Il ne sert à rien nga toog naan kii diw a ko fal, kii diw moo ko tabb wala diw moo ko kii, parce que après dañuy war a dem di gëstu ci biir au fond. Loolu noonu ban processus la ñu jaar ba yegg foofu. Après nag muy gën a yàq, di gën a gangréner seen relation, alors que seen relation dafa war a am harmonie. Ñun arrangé wuñu ñoom ñaar ñu am difficulté, arrangé wul kenn. Li nga xam ne moom moo am solo mooy il faut que ce pays là se développe, il faut qu'il y ait moins de politique. Nit ñi, il faut que ñu teggi seen tànk ci politique, teg ko ci leneen. Tey jii nii gis nga président de la République mu ngi dem di reboiser.
Reboiser forêt classée bu Mbao, ah.
Waaw. Premier ministre bi dem Touba.
Touba pour
dem di xool màggal gi, ndax li ñu siy wax ak yi li war a neex ak li nekkagul ak li wa li mënu la ne yooyu la dem négo waxtaanee jeex ñoom. Loolu moom mooy état.
Ok, mais tey est-ce que gisoo ne pëccëxoo bi am seen diggante, nga xam ne y a des non-dits, am na lu ñu ciy dégg, mais dans ce cas est-ce que gisoo ne comme tey journée bi tey.
Mais lan mooy pëccëxoo? État nan la mën a amee pëccëxoo?
Maanaam pëccëxoo bi mooy ñàkk a maanaam d'accord ci yenn points yi nga xamante ne Ousmane Sonko moo génn wax ne ni mu bëggee mbir mi doxee, dëkk bi daa manqué autorité. Moom Waaw, loolu la wax, mu ne dëkk bi dafa.
Comment ça? Waaw, non, xam nga man ne ma waxee noonu, ni mu waxee noonu, pour man dama koy tudde rek écart de langage. Comprendre, ñëpp xam nañ ne Sénégal am na autorité. Xëy na la mu bëgg moom. Ku xam Sonko, boo xoolee démarche am da ngay xam ne sax kii lépp dafa bari rigueur, comprendre. Waaw, donc noonu la ko Yàlla bindee. Man honnêtement li muy wax ay manque d'autorité yooyu, gaw ma ne jëlee na ko vraiment si sensu manque d'autorité. Parce que boo nee premier ministre, directeur bu la neexul daf fi jóge. Man nga doo directeur bu ne nga wax ko ñii nekk dans tes compétences. Ku si ne yaa koy wax lan la war a def. Ñeneen ñi am na ñoo xam ne président bi moom moo ñoom moom mooy seen autorité. Am na ñoo xam ne généraux armée ñoom ñoo leen yilif. État noonu la, ku si ne rek dafa am loo xam ne moo fa nga dépendre. Moom xëy na la mu bëgg léegi léegi, li mu bëgg réaliser, xam nga tey am na ñu naan woy def nañ fi 18 mois, 16 mois xaw ma. Ba léegi defuñu fi dara. Moom mën na ressentir lool parce que rapidité bi mu bëgg, vitesse bi mu bëgg, gisu ko.
Mais nag moom il disait dans le cadre juridique, waxul woon ci côté développement bi.
Waaw, dans le cadre juridique aussi c'est pareil.
Maanaam judiciairement dossier.
Xam nga sur le plan judiciaire, ñëpp xam nañ tribunal. Tribunal da ngay am dossier, da ngay porter plainte, toog xaar ba ñu convoquer audience. Am na lenteur yu fa am yoo xam ne war na gaaw. Tey jii nii boo seetloo auto état bi, da ngay bind lettre tey, ay 10 jours bi 20 15 jours ñu répondre la. Yaa avec l'ancien régime, man bind naa ay lettres yoo xam ne mos ba tey jii nii kenn tontuwuma.
Est-ce que comprends? Donc sur le plan judiciaire, dafa am loo xam ne organisation la. Dafa am loo xam ne constitution bi moo la ko permettre, ah. Dafa am loo xam ne constitution permettre la ko. Donc mu ngi mel ni par exemple convocation Conseil constitutionnel par l'Assemblée nationale. Pas Conseil constitutionnel ne non, non, loolu c'est pas possible. Donc moo tax man
Convocation des magistrats.
Waaw, convoquer le Conseil constitutionnel par les députés. La constitution ne le prévoit pas. Donc yooyu dafa doon yoo xam ne xëy na si rapidité bi ak vitesse bi président, premier ministre bëgg a demee. Yooyu blocage yooyu noonu moom tax muy wax ne ay lenteur wala ay blocage. Mais loolu, c'est ce que subissent tous les Sénégalais. Xam li ma. Mais nag bon, d'accord ma si ne par exemple juge bi àndul ak ñun daf fi war a jógee, wala avocat bi daf ñu contre, dañ ko war a bloquer, wala télé bi li muy wax arrangé wu ñu, dañ ko war a xatal. Yooyu noonu man d'accord ma si quoi.
Ok, est-ce que yow gisoo ne tey peut-être mun na nag nekk ni ñoom prêté wuñ ci attention, mais nga gis ne Sonko dafa def benn sortie boo xamante ne pour wax ñu ne doomu aadama ak keneen ku mu séqal du ñàkk ñuy am problème, du ñàkk muy jote, mais nañ ko def ci bonne foi. Xam nga au début Sonko bu génnoon dem defi lii, Diomaye génn, nit ñi dañuy naan xoolal mu ngi koy suul. Mais gis nga coow bu rëy bale tax na ba tey sax ñaari sortie yi am, gisoo kenn di chronique naan dañuy ñoom ñaar dañuy wujje. Est-ce que gisoo la même constat?
Waaw, mais xam nga wujje mënul ne. Wujje mënul ne, kii président la, kii premier ministre la.
Mais que li ëpp mbooloo d'une part pour mboole bi kii am.
Non, nit ñi ñoo bëgg a gis loolu. Le premier ministre, c'est le chef du gouvernement. Premier ministre moom mooy rendre compte président de la République. Mais bu dul premier ministre aussi, président de la République am na ñu koy rendre compte quotidiennement. Am na aussi ñu muy joxe instruction quotidiennement. Comprendre? Nit ñi ñoo warul toog di fekk loo xam ne yoo xamoo. Xam nga palais présidentiel da nga koy romb nii. Yow ay garab rek ngay gis ak bâtiment bu weex. Loo fa bëgg imaginer li xew si biir da nga sopp rek, mais waroon ngaa mën a gérer leneen. Am déet? C'est pareil pour relation entre un premier ministre et un président de la République. Ak discours bu ñu mën tenir, déggal discours boobu rek, mais yow bul juum ba ne yaa ngi dugg au fond wala naan non, non, après en privé lii la ñu waxante, après non, il lui a dit ceci, il lui a dit. Il se passe trop de choses dans l'État, mais ça reste dans l'État.
Dëgg la.
Comprends? Léegi nag chef de gouvernement nag, moom mooy chef de gouvernement, moom mooy premier ministre. Premier ministre bi day oo ay ministre am di wax ak ñoom, di leen joxe instruction, di échanger ak ñoom, di coordonner.
Ok, mu daal di am solo. Dañuy def transition sax dem ci beneen question bi ñuy permettre ñu wax ci affaire côté juri kii, si côté lu jëm ci convocation yi nga xamante ne ay ñi dañ ko tuddee ay délit d'opinion, ñi tuddee ko ay délit imaginaire. Parce que Sonko bi mu génnee nee na justice bi ni muy doxee dafa war a am une accélération.
Waaw.
Ba c'est le fait majeur bi tax ñu foog ne looloo indi seen ñàkk a déggoo moo le président Diomaye. Naka nga gisee bu njëkk nit ñi dañ doon wax ñu leen di tëj, régime bi di ko ñaawlu, tey ñoom ñu ñëw ay délit d'opinion yoo xamante ne xam nga chroniqueurs yi, yenn activistes yi, ñu téye leen ci kaso boo xam ne ñoom dañ jàpp ne dañ leen xoqatal, jaay leen doole, tëj leen ci kaso bi. Noo ko jàngatee?
Waaw, ba xam nga kii ku toogul ci micro, toogul ci télé, kenn du la fekk di la tëj. Mais yow yaa def émission nga wax. Xam nga dafa am loo xam ne aussi moom mooy suñu éthique ak suñu morale, suñu éducation. Dañu ko commencé di bàyyi de côté très gravement. De plus en plus ñi ñaa ngi gën a garaaw ci ay wax, ñu ngi gën a ñaaw làmmiñ, ñu ngi gën a sañ aussi ci wax, parce que souvent da ngay gis koo xam ne li mu wax, boo ko laajee preuve, daf naan la amul preuve. Récemment rek am na fi ay yoon yoon. Am na man booy boo xam ne ci journaliste yi dafa waxal nit loo xam ne lu garaaw la, ne kooku dañ ko tëj. Te kooku bi mu koy waxal loolu, maa kooku ñu ngi wax téléphone. Ma coupé, quelques minutes après mu oowaat na ma, mais man dama jommi. Ma ne ko, mu ne ma nee nañ ma dañu bind ne man dañ ma tëj.
Un journaliste sénégalais moo
Un journaliste sénégalais moo def loolu. Ba ñu ko oowee wax ka, Daf ne man na bind démenti, ñu ne ko ay ca mu bind démenti. Bi muy bind démenti, mu bind loo xam ne dafa mel ni kuy confirmer li mu jëkk a wax. Xam nga foofu journaliste mu génn na fa. Waaw, après nag noo mujjee di oo à gauche, à droite, di ñaan pour ñu jàppale la pour waa ji teggi plainte am.
Médiation.
Comprend boobu exemple la boo xam ne sorewul, mais am na fee yeneen i exemple. Mais éducation ya ñu amoon ñun, fekk fi aussi suñuy mag amoon ko, dañu war a jéem a dellu ci éducation yooyu, façon yooyu. Journalisme, c'est pas compliqué. Nit ki bëggul wax, nga fexe ba mu wax. Nit ki am na lu mu leer war a leeral, nga fexe ba mu leeral. Am na information boo soxla, nga dem uti ji ko ba am lu leer nga teg. Boo juumee, nga ne fii laa juumee, moo si lañ lay gën a gaaw a baale. Mais manoo di mel ni ku far wala ku bañ nit ki wala ku contre nit ki, di wax wax yoo xam ne bu ñu la porté plainte rek, si kaso bi nga jëm.
Ok.
Kon léegi nag, li jëm si wàllu chroniqueur yi, souvent dañ naan pourtant wax na mais tuddul tur. Ñàkk a tudd tur rek mënul tere ñu tëj la. Déedéet, mënul tere ñu tëj la de. Souvent nit ñi erreur yooyu la ñuy def. Nañu xool bu baax li ñuy wax. Journalisme, c'est pas compliqué. Man nga bañ a far fenn sax, nga xeex ak ñoom, mais dans un cadre très professionnel. Ngay teg ay affaires yu leer. Man am na ñoo xam ne daan naa leen déglu bu baax, mais bi ñu commencé di wax bay saaga, di wax bay yenn wax façon wax yi, ah, télé bi nga tudd ne léegi par exemple, man dama leen di suivre lu bëri. Ay débat yu tàng jër mooy am si ñoom. Man naa la benn journaliste ku mel ne Aliou Sow, am na ñu bëri ñu koy dingat, mais Aliou Sow boo koy déglu da ngay gis ne kii il est très passionné, mais li mu gëm rek lay wax, lu mu gëmatul gëmatu ko. Waaw, bari na fi ay journalistes, am na ay journalistes d'investigation yoo xam ne si ñoom lañ jànge lu bëri. Waaw, ñun nañu le côté le xongo Rwanda. Journalistes yi ñoo ko taaloo. Rajo Mille Collines.
Rajo.
Mille Collines.
Mille Collines, ok.
Benn émission lañ def, balaa timis di jot rey nañ genn wàllu Tutsi yi. Nañu moy, dañu war a moytu daal. Gën a professionnel. Bon, man tëj kaso nag, d'accord ma si trop.
Ok, mais comme ni nga wax, dañ si ànd. Da nga wax ne maanaam ñi nga xam ne dañ leen di tëj, ñoom ci seen wàllu bopp, daa am lu ñu wax. Xam nga man chaque jour dama koy wax, nañ moytu micro arabe, anglais ak woto ak ordinateur. Yooyu yëpp boo leen toppee mun nañ la dugal ci yeneen. Léegi dans ce cas, confort boobu ñuy topp bay wax ay kàddu ñu leen ciy jàpp, ñooñu mun nañ tooñ d'une part, mais tamit procédure yi ñu leen di jàppee. Tey boo jëlee le cas Abdou Nguer, d'ailleurs bëgg naa si nga def njàngat. Abdou Nguer dañ ko tee libéré ñaari journaliste Source A, muy Omar Ndiaye ak beneen dame bi, moom ñu tee ko. Am ku ñëw démentir ne Abdou Nguer xamuma ko, mosuñu gisee, mais ñu inculpé ko yeneen fait yoo xam ne moo ko defoon. Deuxième chose, Bassir Fofana dañ gis ne boom ci wàllu boppam biñ ko téewee lu mot yàgg na ci kaso bi. Ñu jékki ne ko maanaam libéré ko, alors que moom tëdd na fa loo xamante ne àndu tax benn peine. Procédure boobu ay longue détention yoo xamante ne après dañ lay ñëw acquitté la noonu. Yooyu est-ce que tamit yu ñu doon gis ci jamono Macky?
Waaw, yooyu yëpp nag, xam nga si réorganisation justice, lu mat a soulever la, loo xam ne genre injustice justice la aussi. Bu fekkee dañuy tëj di bàyyi, di tëj di bàyyi, mais amul benn comme dédommagement, amuñu benn possibilité aussi porter plainte. Man loolu d'accord ma si trop. Mais nag xam nga li am ba am mooy Bachir Fofana, man dama ko doon suivre lu bari, di dégg, di ko déglu lu bari aussi. Parce que journaliste yooyu yëpp dañu am njariñ bu ñu am, moom mooy ñoom ñooy indi la contradiction. Comprendre? Am na ñoo xam ne dañuy wax, gouvernement wax, ministre wax, keneen wax, ñoom ñu ñëw indi beneen analyse boo xam ne nit ñi dañuy am beneen, dinañu gisee beneen angle bu bokkul ak fii ñu leen doon wax daal. Bon, comme nag ñun d'habitude du ñu d'accord, ñun population Sénégal d'habitude du ñu d'accord si ñuy tëj journaliste. Journaliste yi ñoom aussi nañu góorgóorlu ba di def ay émissions yu normal, di tenir ay propos yu acceptable, mais aussi di def ay recherche, parce que journaliste Sénégal daf si bari ñu tayal, du ñu dem defi ji, dem à la source, def ji ay enquête. Man naa tudd ay tur ñoo xam ne dañu ñeme woon enquête.
Nga di leen gis fu ne, ñuy dugg fu ne, di dem di wëri ji ay culture yi, yeneen i culture di loolu noonu. Rôle journaliste la. Boo defee opté pour le édition politique, da nga war a ne rek si politique yi. Comprendre nga, de di def ay recherche, di def ay enquête, di gën a xam, mais aussi fexe ba politicien yépp ñeme la. Koo si demande émission mu accepté la. Loo def ak nit émission, bu la joxee gannaaw, nga wax lii mu wax, tegal ko lii mu wax, bindal ko lii mu wax. Waaw, donc parce que souvent nag manque de professionnalisme boobu.
Ok.
Waaw, même Badara Gadiaga bii sax d'accord ma si tëj biñ ko tëj. Xam nga li ma, parce que dafa doon wax, waxloo na waa ji ba waa ji wax, mu daal di jël lii waa ji wax utiliser Contre moom.
di ko firi. Waaw, te dañuy wax ne kii traduit trahi quoi, noonu la ñuy waxee.
Waaw, mais aussi boo toogee journaliste toujours, yow bi nga ma oowee sànq, laaj naa la ay question balaa may nangu ñëw.
Waaw, te boo am solo, dëgg la.
Waaw, émission balaa nga fay dem da ngay xam fi nga jëm lan la. Te très souvent nag loolu la daal. Yi ñu si wax bëri na, mais daal journaliste yi ñoom seen bopp nañu gën a dellu si seen éthique journalistique te gën a professionnel. Moom moo gën quoi.
Ok, mu daal di am solo bu baax a baax. Di leen di fàttali ni ñu ngi dalal kii lay di Daour Ndoye, nekk ndey ji réew fii nii ci Wakaam, waaye tamit di doon koo xamante ne baaxoon na di joxe xam-xamam ak xalaatam ci wàllum réew mi. Naka nga gisee dissolution OFNAC bi, pour ñu gaawal ko laataa ñuy dem ci yeneen question yi?
Waaw, dissolution OFNAC moom, man pour man bokk soxlawul sax yàgg. Ça tombe dans le cadre de la fusion des agences et autres. Xam nga OFNAC bu amee, pôle financier am, corps de contrôle yi nekk fi. Ñoom ñëpp bokk la même chose la ñuy def, te OFNAC kenn gisul lan la jariñ réellement. Soxlawul nga ko fi bàyyi di ko jël ko dugal ko si yeneen.
Ok, OFNAC jëriwul ñu bëri de ah.
Jariñul lu bëri, gisuma njariñam.
Mais dama gis ne OFNAC, ci ñàkk njëriñ bi mu am, Am na ñu gis le contraire de, parce que le procureur bi mu génne nee na 95 plaintes avec beaucoup de ñoo xam ne dañ leen war a poursuite, OFNAC jot na ko liggéey ci table bi.
Waaw.
Kon est-ce que nekkul ne c'est une politique?
Waaw, mais dafa am yeneen. Xam nga, bu fekkee ne moom OFNAC mu ngi exister, pôle judiciaire financier mu ngi exister. Ah, même pôle judiciaire, bu ñu fa defee bureau anticorruption, jeex na. Am déet? Donc ñooñu nee na OFNAC nga jël leen dugal leen fii, wàññi personnel bi, wàññi agence bi, mooy plan d'austérité bi nga xam ne moom la ñu ñoom moom la ñuy proposer.
Oh, gars yi li ñuy tiit mooy au delà ñu def maanaam daal di jël li nga xamante ne mooy mbir bi tas ko, mais ñu dàq fa ñeneen da liggéey, est-ce que dinañ leen fa bàyyi aussi?
Bon, xam nga, bu dee dans les cadres de l'OFNAC, presque ñoom ñëpp ay retraité lañ.
Amul ay jeunes?
Non, bari na ay mag ñoo, ay anciens commissaires, ay anciens directeurs, ay anciens magistrats. Mais am na ay jeunes, am na ay secrétaires, am na ay kii, mais ñooñu fondre leen si yeneen si agence yi.
Ah, Mais dañ gis ne HCCT, su ma juumul, ñañ fa dàq ba tey, est-ce que am na ñu ñu intégré ci yeneen ay organes et consorts?
Comprendre. Bon, loolu xam nga, loolu moom secret état la. Xam nga, boo demee si agence yi gars yi di créer, da ngay gis ne ñi ngay gis ñuy liggéey sax te ne fa di liggéey réellement, du ñu bari. Mais ña fay nekk di dugg ak génn, ak ñiy toog si bitik bunt bi, ak ñiy toog si jaaykatu café Touba bi, ñoom ñoo ñëpp agent, ay agent agence boobu la. Mais nag léegi ñii ñëwul sax te toog kër ga ñoo ëpp. Ñooñu ñëpp c'était des salariés yoo xam ne état bi moo leen doon fay.
Jaajëf. Ok, dañ koy jeexalee ak li nga xam ne mooy le cas de Cheikh Issa Touré mi nga xamante ne c'était une actualité récente boo xamante ne elle a été traitée dans le monde médiatique. Naka nga koy gisee? Parce que tey physiquement ku la gis rek wala dina xam ne maanaam daal ci coutume bi nga ne, yaa ngi ci diine bi et consort. Léegi dans ce cas, naka nga jàngatee li nga xamante ne nattu la woon ci moom d'abord dal ko, ban jàngat nga ci am quoi?
Waaw, ni ma see damay jëkk a wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Formateur la woon, jàngal na ñu bari, il paraît. Yoroon na ay daara yu mag. Defar na ay nit aussi.
Mais dafa am boo xam ne fa la dëkk bi toll actuellement, te ku si góorgóorluwul tuuti rek, du baax si yow. Y a pas longtemps, il y a 3 semaines, ñun dañ doon organiser un colloque international boo xam ne man maa doon maay coordonnateur national, muy le colloque des peuples pour la renaissance africaine. Ay chefs traditionnels yu bëri ñëwoon fi, ak ay de grands professeurs, de grands intellectuels, des universitaires. Ñu war a discuter si la gouvernance traditionnelle, le rôle de la gouvernance traditionnelle. Mais bi ñu koy war a def, am na ñoo xam ne ñu ngi doon wër di campagne pour yàq, ñu ngi doon wër di wax ne ndajem góor jigéen. Xam nga yaa ngi ree, parce que noonu la, c'est comme ça, noonu la ñàkkee bopp. Mais ñoom li ñu gis rek mooy bu ñu bëggee yàqal yi, nañ ci dugal waxu góor jigéen rek. Ils ont fait campagne, dugg fu ne ñu bind fa, fu ne ñu wax fa. Autorité yi koo dem daf naan: mais lii ban forme méchanceté la? Parce que lii nekk ci seen télé bi, c'est très clair te amal na njariñ ñëpp, amal na njariñ chef traditionnel yëpp. Nan la ñuy def ba chef traditionnel la amal njariñ seeni localité, amal njariñ seen dëkk? Loolu moo doon objet colloque boobu noonu. Mais léegi nag, nan la ñuy def ba chef traditionnel u Afrique yi am harmonie ci seen biir, mën a bokk li ñuy def, mën a fexe ba dëkk bu ne amal njariñ beneen moroomam? Nan la ñuy fexe ba conflit dootu am ci biir dëkk yi? Ñoom ñu ne bon, léegi ni ñu gis Afrique yëpp daal, organiser ko Sénégal moom moo gën a logique, parce que Sénégal a beaucoup fait pour le panafricanisme. On parle de renaissance africaine, le monument de la Renaissance est au Sénégal. La place du souvenir est au Sénégal. Le musée des civilisations noires est au Sénégal.
Évidemment.
L'île de Gorée est au Sénégal. Donc Cheikh Anta Diop est sénégalais. Donc ñoom ñu ne nañu ko organiser Sénégal. Léegi nag ñu ne les autorités lébu yi fa ne, ñoom la ñuy dénk affaire boobu. Léegi nag conseil des notables lébu, ñoom ñoo ne Dawur, yow yaay doon coordonnateur pour ñu taxawal colloque boobu. Loolu rafetul. Mais bi ñu koy taxawal, ay ndombu tànk lébu ñoom ñoo doon topp dëkk bi di wër ne ndajem góor jigéen la. Donc nga xam ne waxu góor jigéen dafa xaw a commencer empoisonner notre vie, te mu ngi fi bëgg a bëri, mu ngi fi bëgg a bëri et ça fait beaucoup de mal.
Mais ñi ngeen ko séqal di ay partenaires, loolu est-ce que du leen yàqal ci communication de
Déedéet, ñoom xam nga ñoom comme dañu miin affaire, xam nga sax ñoo xam ne ay Union africaine ndax yëpp ñu ngi ci biir. Dañu tàmm di gis soxor ak médisance ak yàq. Donc ñoom miin nañ ko, ñun ñoo ko miinul trop, parce que ni envergure bu toll noonu, ñun xalaatew ñu ko woon ne mën nañu yegg foofu. Si ay mukalaf yoo xam ne am nañ jabar, amay doom, dem toog naan lii ndajem góor jigéen la, alors que ñu ngi la takkal ndombu tànk, nga war a jariñ sa communauté. Dama wax gars yi rek, ma ne leen niveau bi moo élevé, parce que dafa am yoo xam ne boo ko bëggee waxtaanee, ku amul fit dëgg du si toog. Il faut que xel mi daal di xaw a développé tuuti pour mu mën a comprendre lii ñii di def. Loolu la ko. Donc bu ñu ñëwee di indi toujours façon wax yooyu, conséquence su façon yooyu moom mooy lii dal Cheikh Issa Touré. Comprendre mooy lii dal le jeune la Fallou Fall.
Fallou, waaw.
Def na 5 at si kaso bi.
Ëpp na ko 15 ans.
Do tuuma moo am doole. Comprendre lenn rek moo ma impressionné si kawu Cheikh Issa Touré, mooy affaire bi ni mu yàggee te mosuñu ñii di wax nii tey. Ñoom waroon nañu taxaw comme ni mbokki Fallou Fall taxawee, taxaw ba teggi tuuma bi.
Mais da nga gis ne dañ ko seetaan.
Ah, dañu xaar ba mu dee ñu jóg. Parce que au moins pendant 20 jours, ñu ngi ko convoqué police. Si biir 20 jours yooyu rek, ñoom waroon nañu wone seen bopp.
Biñ ko gisul.
Bi ñu ko gisul.
Mais daa am ñuy wax ne comme li ngay wax nii que ne dañ ko waroon jàppale. Bi mu leen convoqué ba ne dinaa dem, ñoom dañ jàppoon ne peut-être gëm nañ ko sëriñ la, ci kaw asamaan la dem. Peut-être ñu jàppoon ne affaire loo xam ne c'est un peu spirituel. Est-ce que du loolu moo leen nax?
Sénégal nag dañu war a xam ne on est en 2026. Comprendre nga? Dañu war a on est en 2026. Tey jii nii am na boy yu ndaw yoo xam ne 25 ans, ñu ngi toog seen biir néeg yor kurus di àgg dimension yu doy war.
Xam li ma loolu mu wax noonu du loo xam ne c'est exceptionnel. Man bi ma nekkee gën a nekk seen Jurbel, amoon na kan koñ bi ma dëkkoon, amoon na mag bu fa daa ñëw di waxtaan. Dafa daa toog ba 11 heures si guddi, te fi muy dëkk presque fi muy ñibbi mu ngi booru Gosaas. Mais dañ bi ma toogee ba commencé jaaxle si kii fi muy ñibbi ak ni mu soree yooyu, dañ ne ma loolu noonu du sax wax kii bu génnee fii rek yegg.
Yegg na, waaw, am na ñu koy def, waaw, loolu da koy dégg.
Xam nga ma Donc affaire tuuma dafa doy waar, surtout tuuma yenn façon yooyu noonu. Waaye nag beneen côté, xale yi ñu wax ne ñoom lañ doon tëddee, xale yooyu il faut ñu bàyyi si ñoom xel lu bëri. D'accord, tuuma bi am na, kilifa lañ tuumaal, waaye bu ñuy fexewul mu leer, na ñuy fexe mu leer, parce que xale bu demee ñu diagnostiqué ko, gis na effectivement am na ñu ko def, mu doon quatre, defe naa quatre xale. Ñoom quatre yëpp docteur bi confirmé ne effectivement li ñu wax am na si ñoom, si seen yaram. Seeni mbokk bu ñu bàyyi, nañu fexe ba loolu leer. Mais kële tamit nga xam ne kilifa la te dafa jàngal ñu bëri, yor ay doom, yor njaboot, ñoom aussi nañu fexe ba loolu tuuma boobu na teggeeku. Du yomb nag parce que nekkatu fi, waaye nag ak nit lu yàq àddunaam dafa yomb, surtout ay xale yu ndaw. Leneen li nit ñi nañ bàyyi lu yomb, facilité. Doom boo ko juree da nga koy yaral sa bopp. Xam nga ñun suñu aada lu ñu xamee, lu ñu suñu cosaan, suñu koñ, quartier bu ne, kër cosaan bu ne dafa daa am daara. Ñoo doon jàngal seen suñu bopp alxuraan. Lébu yi xamuñu jël seen doom dem di ko joxe daara. Da nga koy jël jox ko benn daara bu nekk fii si koñ bi, ñu ne ndijaayam la wala ndijaayu yaayam la wala maamam la moo fay jàngale. Nit ñi nañu dellu si loolu principe yooyu. Mais doo man ñëw jël sa doom, jur ko, jël ko joxe ko mu am 5 ans, nga joxe ko mu dem ba am 18 ans, ñëwaat say loxo nga di ko oowee doom. Mënul ne dootu sa doom.
Ok, mu am solo. Laataa ñu jeexal ci dernière question bi. Est-ce que vous êtes protégé d'une part, chef coutumier yi, chef religieux yi, parce que da ngeen di jékku tuuma dal seen kaw? Est-ce que protection bi war ci état mu ngi koy def ci yéen?
Waaw, non, xam nga du état moo ñu war a protéger. État mën nañu jàppale. État mën nañu taxawu parce que on est des citoyens, on est aussi des autorités traditionnelles. Dañu am rôle bu ñu jouer ci état bi. Te rôle boobu toujours dañ koy jéem a fàttali état bi, mooy li ma lii nii le haut conseil de le conseil africain de la gouvernance traditionnelle. Li ñuy wax moom mooy fexe ba état yi comprendre ne chef traditionnel yi seen rôle dafa dépassé sol ay grand boubou yu mag rek, wala takk ay affaire wala ay yooyu. Déedéet, ñun ñoo gën a jege population yi que état bi. Mais ñun ñoo gën a libre aussi par rapport ak ñoom, parce que foofu directeur bu fi man ne bu wàccee jotee ngay wàcc dem ñibbi sa kër. Ñun nag amuñu heure wàcc, heure yëpp dañuy fonctionner comme autorité traditionnelle, comprend? Léegi nag état bi lu bëri yoo xamante ne dañ koy soxla directement ci population yi, ci ñun lay jëkk a jaar. Am na ñoo xam dinañu collaborer état yi. Da ngay dégg am na ñoo xam ne ay conseillers coutumiers lañ auprès des gouverneurs wala auprès d'un ministre ak yooyu. Donc état bi ñoom du ñu protéger, soxlawul, ay citoyens lañ comme ñëpp. Tuuma man boo ma doon tuumaalee, non, xam nga ne doo nelaw.
Da ngay fayu.
Non, dama la ko dul bàyyi. Xam nga am na yoo xam ne aussi amul sens. Manoo fekk muskalaf bu toll ni yow, magum jëmm, nekk si lii di góorgóorlu lépp lu mu man si àddunaam pour doon ko nite, doon ko set, doon ku yiw.
Nga ñëw yàqu.
Nga xëy benn jour rek waxal ko bëgg si génn noonu.
Doy na.
Du demee noonu.
Doy na waar, doy na waar.
Mais état bi li mu lay protéger mooy nga dem porter waa ji plainte, nga porter ko plainte, ñu convoqué ko, mu ñëw, ñu laaj ko li muy.
Mu am suite.
Bu ko mënula prouver, ñu jàpp ko tëj. Xam nga li ma bu fekkee ne mën na ko prouver, ah, ñu door a xam ne yow kat da nga laaj wala def nga erreur.
Dëgg la.
Mais mënoo ñëw nii rek di waxal nit ñi. Nit da ngay civilisé aussi. Xam nga nit koo gis am na ku la jur, mais nit koo gis aussi am na ku la yar. Des fois da ngay wormaal say waajur. Mënoo jóg nii rek di wax ay wax yu bon, ay wax yu ñaaw, di ko waxal nit comme ça gratuitement.
Te fekk amul. Mais léegi nag ku la ko waxal, da nga xam ne li mu wax amul, xar si sa tànku tubéy parce que da nga am njaboot.
Dëgg la, ne serait-ce pour ñoom ah. Ma ne ne serait-ce que pour say njaboot.
Waaw, à sa propre, sa honneur.
Sa image, sa crédibilité, waaw. Am na solo. Dañuy jeexalee tey, mënuñoo ñàkk a wax tey ci lu jëm ci foncier Ouakam, ci boo ñu ko nangulee. Maanaam lan nga ci xalaat? Des fois dañuy jékki mu am bruit, nga siy dégg ay homme politique, ay chef coutumier. Loolu, en tant que doomu Ouakam nekk seen ndey juróom, ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu jàngat bi ma si am mooy foncier mooy góomu Ouakam. C'est la plaie de Ouakam. Yàlla dafa def lii Sénégal di yaatu yëpp, terrain Ouakam moo gën a cher si Sénégal.
Macha Allah.
Waaw, moo gën a cher si Sénégal. Léegi nag ñëpp Ouakam la ñu bëgg. Comprendre? Am ñoo xam ne nag gisuñu ne Ouakam dëkkuwaay rek lañ ci soxla. Dañu gis ne lépp lu fi ñor we, lépp lu fi baax, dañ ko war a jël jaay ko. Ñoom ñoo ko war a jël, ñoo ko war a lekk, ñoo ko war a naan. Léegi nag am ñoo xam ne dañu comprendre ne ñii bu ñu leen jaaree fii, lépp lu ñu am dinañ ko joxe wala dinañ ko jaay. Ñu dem longoo ak ñooñu. Loolu mooy problème mu foncier Ouakam. Xam nga foncier Ouakam, Macky Sall par exemple, bi muy falu, avant mu falu, dafa taxaw fii si aéroport bi, joxoñ lii ñu fiy def yëpp. Mu ne bu ma gañee, lii yëpp dinaa leen ko delloo. Fu mu mujjee? Man mi toog naa ak ñoom. Ñu ne dañuy jox 15 hectares fii si aéroport bi, 15 hectares. Fexe nañ ba 15 hectares yooyu ñun jotuñu si. Toog nañ ak ñoom. Ñu ne dañuy jox 4 hectares. Bi ñu demee ba xam ne lépp jeex na, ñu ne dañuy jox 4 hectares, bien que lépp jeexul quoi, mën nañu wax lépp jeex na, mais jeexul. 4 hectares yooyu, après kan nga dégg na moo ko am fii si aéroport bi? Du Farba Ngom. Loolu la ñu wax. Léegi nag yooyu yëpp li ko indi moom mooy xaajaloo, féewaloo. Booy dox li, keneen di dox leneen, nga wax li, kii dem yàq fi. Rappelle-toi, am na ay temps metti woon na trop fii Ouakam, jamonoy dagg xol ba. Ani dagg xol ba, déggati nga?
Mais diggoon nañ leen foofu ay terrain, nan la mujjee?
Dañ leen joxoon ay terrain sax la ñu wax, ba ñuy defar ay liste di séddale. An terrain amul, dañ leen nax. Te suma classe bi, man personnellement, la ma leen doon attirer seen attention mooy benn décret présidentiel rek warul tax ngeen yàqal yi ñi jotoon a liggéey yëpp.
Waaw, dëgg dëgg.
Fu ñu mujjee? Way ndombu tànk yi ay sàcc lañ, faaleetuñu ndombu tànk, way nii way na la. Ñii doon coow noonu yëpp, topp jàkk yi, penc yi di wax, ana ñu tey? Kenn déggati na leen. Léegi nag boo yàqulee foofu, yàqule aéroport, yàqule si camp militaire yi. Camp militaire yaa ngi nii, amuloo fa dara. Buñ la promettre fii, nga dem ca def sa xel foofu yëpp, ñu jekki xëy fi suba dem indi feneen. Balaa ngay wax si lii, ñu tabax fële wala ñu jël ko jaay ko séddoo. Ñii doon jaay di séddoo, ñee nga kaso, ñii nekkuñu kaso. Am na si koo xam ne moo nekkoon fii Caisse de dépôt, xaw na ñoo rey.
Ok, léegi li ma ci bëgg a laaj avant ñuy tëj, ah.
Waaw.
Ñenn ñi dañu gis ne lan moo si yéen seen part de responsable, yéen chef coutumier, parce que dañ gis ne nguur gu ñëw da ngeen di basé wu ko ne lii de suñu ndono maam la, ñii dañ doon ay jaraaf, ñii nekk ay ndew ji réem, ñii ay saltigi, amuñu droit opposé wu nguur. Da ngeen di jaxasoo ñoom ba léegi dañuy jël suuf si di caxat caxatee.
Loolu waxi neen la de, ay amuñu droit opposé.
Waaw, mais daa am ñu koy wax.
Kenn wax waay, voilà.
Daa am ñu koy wax.
Wax jooju yëpp lu koy indi. Parce que ne tàllal loxo. Nit bu fekkee ne da nga am looy revendiquer, da nga am argument yu leer yoo xam ne mu ngi si sa loxo, nga xam ne li ngay devant revendiquer lii la. Bu fa toog naan amuñu ko, duñu contre góor, soxlaa woo àndax nguur wala di ko contre. Jëlal say argument nga teg sur la table, nga défendre say argument ba pare nga ne en cohérence. Bul nangu ñu lay compal si loolu, di la si jox ngay bàyyi mu dem.
Pour ngay noppi.
Ñii ka fi wax ñëpp, loolooy seen musiba. Dañu dem ba si digg bi, ñu compal leen, ñu nangu. Comprendre? Amuñu problème ñun au fond, au fond si suñu biir. Dafa am ñoo xam ne yenn yi bëgguñu nit ñi xam ko, yenn yi bëgguñu mu génn. Donc loolu loo yëkki rek ñu koy jéem a yàq. Yow gis nga fii day gos n'importe quoi, xamuñu dara, demuñu fenn, tojuñu fenn. Mais bu ñu gisee ñi ñi jóg si def dara, nga gis ñu commencé yor seen gémmiñ, di def tout pour mu yàqu, wala di def tout pour créer leneen. Kii nekk de l'extérieur day jàpp ne ñii day jubóo ñu si lii ñuy def.
Ñoom tamit ñu jël loolu daal di ko dajale, laaj la dossier, laaj ci dossier, jël dossier bi, étudier ko, seeni bureau la. Jël ko, defar ko, utal ko ay titre foncier, séddoo ko, yéen ngeen toog fi ngeen toog. Gis nga benn yoon Wakaam ñu xëccoo suuf, suuf boobu dem dem si ay loxo, après ñu jox wax, gisoo ko? Dama doon wax nit keroog, ma ne ko: xool nga suñu manque de courage. Mooy lii, on dit que am na koo xam ne am na 4 hectares ci aéroport bi. 4 hectares yoo xam ne bi mu ko amee mu amagul 10 at. Cela veut dire que ci biir jamono yii ñuy reyante ñun pour ñu delloo ñu suñuy suuf, ci jamono yooyu leef la am 4 hectares. Ñun nee nañu ku fi am moo la jaay. Kooku noonu jàpp nañ ko, tëj ci kaso bi. Ñun, si on était courageux, dinañu monter suñu dossier, duñu ko juger, te ñun on se constitue pas partie Day partie civile.
Ngeen doon ay témoins ah.
Dañuy réclamer suñu àll. Mais duñ ko def. Boo ko waxoon fii tey, nga gis ku tollu yow fële ñëw naan: non, man maay le grand jaraaf. Keneen ñëw naan: non, man maa fi nekkoon avant moom, ah, man maa war a def lii, maa war a def la. Loolu moom moo ñu rey. Nit ñi kenn xamul li nga xam ndax mat naa matul. Xamuñu lii ñu doon, xamuñu lii ñu man, xamuñu li ñu yelloo. Xëccoo grand bugg rek. Donc booy xale yi aussi ngay gis ñu jóg, bu ñu jógee di revendiquer, c'est légitime de, li ñuy revendiquer c'est légitime, mais argument yi ñu waroon am boole kasi lañ dul am. Mooy comme booy su ñuy fi jógoon temps yële du wax moomeelu Wakaam, li ñu jóg di revendiquer, ñoom xamuñu ne bi li ñuy revendiquer si suñuy loxo la yàqoo. Comprendre? Si suñuy loxo la yàqoo, parce que bu fekkee ne am nga ay argument yu valable téye si sa loxo, nga xam ne léegi yow kii gënoo ko ëppale woo ko si suuf si, parce que sénégalais la comme yow. Li nga ko ëppalee mooy fii sa toolu maam la woon, wala li nga ko ëppalee mooy yow yaa dëkk à côté, yow yaa dëkk Wakaam, yow yaa soxla terrain football, yaa soxla espace. Xam nga promiscuité bi nekk Wakaam, war nañu am espace boo xam ne de respiration. Mais léegi nga gis ku jóge Dandemaayo ñëw fexe ba fii nga xam ne fa lañ bëggoon a def lenn, moom mu ñëw fexe ba moom ko. Loolu la booy yi doon xeex. Mais malheureusement nañu ko doon xeexe ak fa ñu ko doon xeexe, c'était pas ça.
Jërëjëf. Mu daal di am solo. Mbokku internet yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Live Sénégal TV, ñoo leen ko diggoon ba tax ma bokk ki ñu doon dalal di ndey ji réew fii ci Wakaam, waaye tamit nekk koo xamante ne, comme ni ñu koy waxee, yàgg na di joxe xalaatam ci penc bi jëm ci wàllum politique ak consort. Ñu am mbégte bu amut appan daan la dalal, donte amoo jot, ñàkkul sax am na ñu la soxla woon, mais nga yombalal ñu ko. Ana lan ngay tàggatoo am mbokku internet yi la doon bàyyi xel?
Waaw, bon, man may tàggatoo rek moom, maa ngi lay jëkk a remercier ci invitation bi. Nga def nañu ay yoon émission. Te gis naa ne ak dal ak professionnalisme ngay defee sa émission. Donc nit ki dina am chance wax li mu bëgg a wax yëpp. Wala bon, même bu fekkee ne émission préparé wuñu ko aussi, dinañu mën a laal point yu bëri sans difficulté. Donc li may wax rek moom mooy nañu wàññi politique dans tous les domaines. Nañu wàññi politique, même état bi ci boppam nañu wàññi politique, nañu liggéey. Nañu jéem a créer des emplois, fexe former les jeunes, fexe même service militaire, si c'est pas, ça ne peut pas être obligatoire. Nañu def des campagnes de sensibilisation pour faciliter jeunes yi ñu dugg dans l'armée. Que ñu am ay formation partout. Xam nga boo bëggee dem am tool te xamoo agronomie, da ngay am problème. Il faut que état bi vraiment ñu nekk ci, comme li président de la République wax ne les branches techniques ont été négligées, il faut que ñu def tout ay concours pour xale yi dugg dans les branches techniques. Waaw, donc loolu yëpp dafa doon yoo xam ne nag il faut que ñun ñu ne si. Il faut que sénégalais yi wàññi politique, wàññi débat politique, wàññi yenn wax yi. Journalistes yi gën a intéressé wu si développement économique bu pays, pas seulement en chiffres, mais nañu dem defi ji ay reportage, wane ñii nga xam ne réussir nañ, wane ji potentialité yi nekk Sénégal, wane les pêcheurs, wane les éleveurs, wane ki xoolal Demba Amady Sadi ñëw ak troupeau, toute une communauté fière parce que seen cosaan gis nañ ko si moom.
Loolu moom mooy moo mën a développer Sénégal. Fexe mool yi gën a fier si li ñuy def. Ñu di ko wone, di si waxtaan, di ko kii. Bu jokkoon amoon ay émission diisoo xawma, nga xam ne tout le temps si affaire économie agraire la ñu doon wax. Nañ dellu si loolu.
Jërëjëf.
Mais ñun mënuñu nekk rek si politique. Yéen journalistes yi, wax leen seen waxtaan leen. Ngeen teggi poids bi ngeen, parce que charge bi ngeen teg suñu bopp dafa diis. Nit ñi dañuy politique matin, midi, soir.
Déjà.
Alors que politiciens yi matuñu 2 millions.
Dëgg la.
4 millions de personnes ñoom ñoo voté ci élection yi. Sénégalais yi ñun ñu doon 18 millions de personnes. Donc politique warul doon loo xam ne warul sax dominer làmb ji.
Dëgg la.
Hein?
Jaajëf.
Donc mu ngi noonu daal, ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Macha Allah.
Di leen sant, di ñaan Yàlla taxawu Sénégal.
Amiin.
Fii bët bi africain yi teg Sénégal, sénégalais yi xamuñu ko. Ñun ñii di réunion souvent ak ñoom, da ngay gis souvent ni ñuy waxee ci miracle yi Sénégal am. Le Sénégal n'est pas un pays sous-développé. C'est un pays riche, mais potentiel suñu faiblesse yëpp mooy ressources humaines. Li ñu bëgg am yëpp am nañ ko, mais nit ñi nga xam ne ñoo war a tax loolu am valeur, nit ñoo fi nekkul. Donc il faut que formation, encadrement, éducation, ba pare nag ñu dellu suñuy principe traditionnel, bàyyi intelligence artificielle yi, réseaux sociaux yi. D'accord, am na importance, mais am na wax yoo xam ne boo ko déggee benn yoon nit wax ko ci réseaux sociaux yi, kooku waratoo ko di ko déglu.
Normalement.
Dégg nga?
Normalement.
Donc li ñu war a wax yëpp xaju fi.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi leen di remercier, di ñaan seen télé bi Yàlla gën ko yaatal.
Amiin.
Mu gën a am doole.
Amiin.
Gën a aussi nit ñi gën ko suivre. Débat yi gën a leer. Contradictoire. Soxlawul rek ànd ak état bi. Kenn ko si ne war nga mën a wax li nga xalaat. Te doo dara du la si fekk. Waaye nag na fekk mu doon waxi nit. Donc maa ngi lay di gërëm, di leen ziar, di leen sant quoi si invitation.
Jaajëf vraiment, di am yow tamit mbégte di janoox yow, di nuyu ñëpp ñoo nga xam ne ñu ngi ñu doon bàyyi xel. Waaw, ci li nga jiitee diine beeg fasaaxa beeg yooyu noonu yëpp. Vraiment di kontaan ci yow bu baax a baax, di nuyu techniciens yi, Ablaye mi nga xamante ne ñoo jàpp ci mbir mi, suñu directeur aussi di ko nuyu, moom ñu wanale askan wi. D'ici là, portez-vous bien, ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah ci beneen numéro Les Échos du Moment.